Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi seetaan seen tafsir ci Asfiyaay, ñi ngi ñëwaat tey ci beneen numéro, ci beneen aaya. Ñi ngi yemoon ci aaya bi Yàlla di wax, di misaal naafiq yi ak leeru yonent bi naka la mel, bañ waxoon ci. Léegi nag ñi ngi continuer aaya 17, su ma juumul, 15, 16, 17, waaw, 16, 17, fi Yàlla di waxe naan: summun bukmun umyun fahum laa yarji'un. Aaya boobu la ñuy commencé tey: summun bukmun umyun fahum laa yarji'un. Yàlla mi ngi wax naafiq yi ne leen: man Yàlla dama kaste seen nopp, duñu dégg, ma kaste seen bët, duñu gis, ma kaste seen làmmiñ, duñu wax. Gis nga ñett yi, ñetti données yi moo tàqale nit ak mala. Moo tax appareil nit, efficacité appareil nit, ñetti données yi la am te amul ci appareil malaayika, amul ci appareil benn. Mooy as-sama bi firi dégg, maanaam di recevoir, ak discernement, mën a xàmmee, ak mën a exprimer li nekk ci yow. Gis nga ñett yi, képp ku juddu te amoo ko, xamal ni juddoo ci ak nit, déedéet, doo nit. Moo tax bi Yàlla di wax naan: axrajakum min butuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a, wa ja'ala lakum as-sam'a wal absaara wal afida. Yàlla neen nit ki su juddoo, pour ñu xam ni kii nit la, nit la, dañ ko dafa war a nite. Nee na ñetti appareil yi mooy tax nit na nite, maanaam nit apparence la, nite ñetti appareil yi mooy fonctionner ci yow nga mën a nite. Kon nit ak nite bokkul. Nit apparence la, ñu xool la, gis nga am bopp, am ñaari nopp, am dagg, ñu xam ne yow mi doo golo, doo xar, doo muus, ndax bokkook physique golo, bokkook physique xar, bokkook physique muus. Loolu mooy nit. Mais nite nag, ñetti données yi foog mu dox ci yow. Mooy sama, moo foog nga am capacité de recevoir, foog nga mën a recevoir, maanaam foog nga mën a recevoir données yu baax. Foog nga am tamit appareil discernement, foog nga mën a distinguer, xam ni lii dafa ñuul, xam ni lii dafa xonq, xam ni lii bu ma fi duggee du baax, lii bu ma si duggul du baax, lii bu ma ko laalee war naa ko laal, lii waruma ko laal, lii war naa ko def, lii waruma ko def. Ñetteelu appareil bi ma nga mën a exprimer li nekk ci yow, nga génne ko. Bu dee am nga xam-xam, nga mën koo génne. Bu dee am nga mbaax, nga mën koo génne. Bu dee mën ngaa dox, nga dox. Mu tënk ko ci ñett yi. Yàlla nee na nag ñett yii nii nga xam ne mooy tax nit nite. Naafiq ku bon su soxoree wala mu naafiq, nee na ñetti appareil yi damay dagg seeni connexion, du ñu am, du ñu mën a recevoir benn donnée. Première connexion bi, damay dagg seen connexion dégg. Bépp donnée yiw, aaya alquran, xaddis yonent bi, mbaax, waaraate bu war a ñëw ci seen jëmm, nopp bi ko war a recevoir, déconnecté naa ko man Yàlla, mooy summun. Bépp image bu baax, xàmmee, mën a discernement, mën a ràññele, mën a ràññee li naan nit ku xàmmee, ku ràññee, appareil bi war a def loolu, Yàlla nee na dagg naa connexion boobu, fonctionné tul, umyun. Appareil bi tax nit ki mën a exprimer wu, mën a génne ak niteem, jëf ñi xam ni kii jëfi nit la, wax ñi xam ni waxu nit la, appareil boobu dagg naa connexion bi, dootul fonctionné te mooy summun bukmun umyun fahum laa yarji'un. Parce que lu tax? Dafa am benn virus bu dugg ci seen biir xol ba dagg appareil bii recevoir, muy nopp bii recevoir lu bon, virus ba dagg ko. Appareil bi discernement, nga mën a xàmmee, virus boobu dagg ko. Appareil bi tax nga mën a génne lu baax lu nekk ci yow, virus ba dagg ko. Virus boobu ban virus la? Mooy an nifaaq, naafiq, naafiq, hypocrite. Kon ndekete Fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu marada. Feebaru naafiq, Yàlla nee na su duggee ci xolu nit, virusu naafiq bu duggee ci appareil nit, xol ba lay attaqué. Xam nga virus bi di Covid 19 tey bu duggee ci nit, rein yi lay attaqué, rein yi yàq ko, moo tax mu grave. Mais virusu kiñaan, virusu soxor, virusu naafiq bu duggee ci appareil nit, xol ba lay attaqué. Léegi bu demee ba attaqué xol ba, fil bay tax nit ki di recevoir lu baax, di déglu waaraate, di déglu alquran, fil boobu da koy dagg, muy summun. Fil bay tax nit ki di mën a gis, di mën a xàmmee, di mën a ràññee, discernement, fil boobu virusu kiñaan da koy dagg, umyun. Fil bi tax nga mën a génne lu baax, di jëf ñu ni waaw lii da lu rafet na, fil bi tax nga mën a jëf lu baax, à part virus boobu dugg ci xol day dagg appareil connexion boobu, muy bukmun fahum laa yarji'un. Summun mi ngi xam nga as-samm mooy al insidaat, mooy tëj. Comme bu ne shay'un sammaam, sammaam mooy lu ñu tëj, loo xam ne dara mënu see nekk. Dañuy wax sax insaan musammim, insaan musammim mooy nit koo xam te ni dafa tëx. Xam nga tëx dafa am tëx bu concret, am bu abstrait. Am na tëx boo xam te ni tëxu nopp la nii rek, maanaam appareil nopp yi moo dul déggati, waxuñu tëx boobu, mais tëxu dëgër bopp ci bañ a dégg lu baax. Doo dégg yenn saa ñun la si diw ab tëx la, du loo ko wax du ko dégg. Yow lu tax lu la wax doo ko dégg? Pourtant boo waxee dina ko dégg, mais da ko dul jëfe, mooy baatu summun. Léegi nag jamu la, jamu la, maanaam hum ñoom summun way tëx lañ, umyun ñu gumba lañ, bukmun ñu muuma lañ, mënuñoo wax. Mais xoola alquran, xam nga bi mu nee summun waxul wa umyun wa bukmun, waxul dañoo tëx ba noppi ak ñu gumba ak ñu mënatul ñu muuma, mais indiw fa waaw xarfu was bi. Xam nga tax indiw fa waaw? Parce que dafay wane ni ñetti melokaan yi muy ñàkk a dégg, ñàkk a gis, ñàkk a wax, ñetti melokaan yépp dafa daje ci ñoom. Bu fa indi woon waaw, kon dafa mel ni ki dafa am catégorie boo xamante ni summun ñoom duñ dégg, mais mën nañoo wax, mën nañoo gis. Bu fa indi woon waaw umyun wa umyun, kon am na ñoo xamante ni gumba rek lañ def, mais dinañu dégg, dinañu wax. Bu fa indi woon wa bukkumun, kon am na ñoo xam dañoo mënta wax lu baax rek, mais mën nañoo dégg lu baax, mën nañoo xàmmee lu baax. Mais nag boo gisee mu xadaf xarfu atf ga, daal di def jumla bi jumla ittisaal, kamaliyatu kamaliya ittisaaliya, kamaliya wala kamalul ittisaal, mooy summun, umyun, bukkumun, ñàkk a dégg, ñàkk a gis, ñàkk a mën a wax, ñetti yépp moo daje ci ñoom. Amul catégorie bii moo ko am, bii amu ko, déedéet. Léegi nag ñett yi bu dajee ci nit, bu dajee ci ba mu dajee ci ñoom, fahum ñoom laa yarji'un, mënatuñoo dellu ginnaaw, mënatu la dellu ginnaaw. Nooy dégg loolu? Tey par exemple mën nga am appareil mu am benn défaut, nga di ko sooxaale, di ko sooxaale, di ko sooxaale, di ko sooxaale ba defar ko. Mais am na yenn défaut yoo xam te ne bu xasee nekk ci appareil bi du dellu ginnaaw, saa yoo xëyee day gën a yokk. Noonu la mel. Défaut boobu nag bi ci gën a garaaw mooy naafiq. Première misaal bi jeex na, da ko misaal ci safara. Safara làmp bu ñu taal ba pare ba mu tàkk ba ñépp di niitu, yow ñu jël say bët, maanaam ñu jël li nga war a niitoo ci loolu, mooy première misaal bi. Par exemple Yàlla subhaanahu wa taala ne, wala yonent bi saa bi mu ñëwee Médine dafa ni yéen nit ñi seen appareil ubbi leen seen Bluetooth, ma sànni leen, ma envoyé leen ay données, ma envoyé leen aaya alquran, envoyé leen julli, envoyé leen woor, envoyé leen azaka, envoyé leen baax, envoyé leen jikko yu baax, ba ñépp ubbi seen Bluetooth, ba yonent bi commencé di envoyé. Ñoom naafiq yi nag seen Bluetooth Yàlla déconnecté ko. Yonent baa ngi sànni données yi, données yaa ngi dem, nit ñaa ngi koy recevoir di baax, mais ñoom seen appareil Bluetooth ba waroon a xëcc loolu lan déconnecté, mooy summun bukmun umyun fahum laa yarji'un, mooy première misaal bi. Ñu ñëw ci ñaareelu misaal bi. Aw ka sayyibin min as-samaa'i fiihi zulumaatun wa raadun wa barq.
Yajcaluuna asaabiahum fi aadaanihim min alsawaa'iq xadara almawt wallahu muxiitum bilkafirin. Aw walla, xam nga xarfu atf muy conjonction de coordination, bu dee aw dina ñëw li taxyir, dina ñëw lil ibaaxa. Maanaam aw dina ñëw di firi su la neexee jël bii, su la neexee bañ a jël bii. Yenn saa yi dina ñëw di firi jël ci benn kese. Maanaam ma jox la misaal: su ma la tegaloon pomme, tegal la orange, man la kul at tufaaxa awil burtuqaala, lekkal pomme bi wala ou bien orange bi. Xam nga dagan na nga lekk pomme, lekk orange, dagan na nga boole leen. Foofu aw foofu lil ibaaxa mooy ñaar yëpp dagan na ci yow, ñaar yëpp dagan na ci yow. Lekk pomme dagan na, lekk orange dagan na, mooy aw ou bien. Mais am na benn aw boo xamante ni ou bien boo xamante ni mënoo boole ñaar yooyu, déedéet. Xam nga tey nit ki mën na lekk pomme, xamp pomme, jël orange lekk, daal koy boole. Gisoo kii frite, jus de kii, nu ñu ko tuddee sax, yooyu ñuy jël defar ko meew, jël orange def ci, jël pomme def ci, jël banana def ci, cocktail ko. Xam nga dagan na nga boole leen. Kon aw foofu mooy dagan na nga boole leen ñoom ñaar ñëpp. Mais yenn saa yi nag aw dina ñëw di wane ni amoo droit boole leen ñoom ñaar, benn rek nga si mën a jël. Misaal, su ma la waxoon ne la tazawwaj tazawwaj fatimatan aw uxta aha, maanaam takkal takkal soxna Fatima aw wala petite sœuram wala grande sœuram wala sœuram. Est-ce que mën ngaa dajale ñoom ñaar ñëpp? Déedéet. Waan tajma'u bayna uxtayn ko dafa araam. Dajale ñaar ñu bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay wala ñu bokk yaay dafa araam. Kon aw foofu lil ixtiyaar, maanaam benn rek nga si mën a jël, mënoo jël ñaar yëpp. Léegi aw bii nag, Yàlla misaal bi mu joxe ci naafiq yi, première misaal bi mu joxe leen ko ci énergie, wàllu safara, aw wala sax ma jox leen misaal ci taw. Léegi ndax ñaari misaal yooyu valable na ci même personne yi, muy naafiq bi, wala valable? Ah kay, valable na. Moo tax aw fii lil ibaaxa day wane ne mën nga boole ñaari misaal yépp mu normal ci moom. Lu tax? Parce que aw bi, aw ka sayibin, mooy ñaar yi, ñoom ñaar yi, ñoom ñaar aw fii aw dootul yorati ou bien, mais day yor place man da nga leen di boole, da nga leen di boole. Xam nga boo demee ci alquraanu karim, dëkk réew moo dem, ñaar yi ñooy ànd pour mën a jël résultat, muy énergie ak agriculture, safara ak taw ak ndox. Gisoo bala moo taw day tàng jër. Gis nga day tàng, da ngay dégg sa ñaan la si tey de ni mu tànge, tàngaay wi tiit naa ni war naa taw de. Gis nga day tàng ba ñëpp ñaq. Gis nga tàngaay naar ba mu tàng ba pare, tàngaay boobu nag mooy créer ay genre niir saxaab, ñi dem ba ci kaw dajalantewu, mu jur ab taw, mu daal di sedd, ñi daal di taw. Kon ndekete safara moo ci la ay saxaar yi jóge nekk ay niir ba formé wu taw doog a wàcc. Kon ndekete safara yi moo jiitu taw bi. Moo tax Alxuraan bi muy joxe misaal ci safara, di joxe misaal ci taw, safara la njëkk a jiite, la njëkk a jiital: masaluhum kamathali lazi stawqada naaran aw ka sayyibi min as-samaay, doog a indi taw. Kon aw boobu bi maanaa wa da nga leen di boole. Boo demee ci mbindu Sidi Abubakar radiyallahu taala anhu, am na fu muy waxe ni Cheikh Ahmad Tijaan Chérif rabba bi himmatin, bi himmatin aw bi xaalin xaaza tarbiyatan, bi himmatin aw bi xaalin xaaza tarbiyatan. Nee na Cheikh Ahmad Tijaan Chérif dafa yar ay taalibeem bi himma, ci yitte, maanaam boo ci bëgg lu baax, ci yitte yi jóg bëgg lu baax. Bi xaalin, mu yar ko ci xaal, mooy boo ko gisee la mu bëgg, comportement boobu la yor. Lan mooy loolu?
Cheikh El Hadj Abdou Dabakh daan na ko wax, daan na wax ni kuy woote jàmm di woote jàmm te sa loxo yaa ngi fa yor paaka, bii nga yor fa pistolet, ba noppi mattu def nii, nee na kon yow am nga himmaay jàmm, mais amoo xaalu jàmm. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif nag dafa yor ay taayam ci himma ak xaal. Ki jóg bëgg dara, dangaa war a yor comportement bu la ko war a jox. Kon ndekete bëgg dara ak comportement bi la koy jox, ñoom ñaar ñooy ànd. Kon bi himmatin aw boobu fireetul ou bien wala, mais wa, gis nga, bi himmatin wa xaal, xaaza tarbiyatin, maanaam bëgg dara ak wut lu la ak yor comportement buy tax nga am ko, mooy tax mu jur résultat. Ok, léegi nag mooy baatu aw fii, aw ka sayibin min as-samaai fiihi zulumaatun wa raad. Ban misaal la Yàlla joxe fii waat ci naafiq yi? Nee na naafiq yi seen misaal mi ngi mel ni taw. Ma firi aaya bi sax, loolu détaillé la ko. Aw wala sax dafa mel ni ka sayibin, dafa mel ni ki niir wuy taw, niir wuy taw. Sayib, saaba ya subb subban, as-sayib mooy luy sotteeku, luy comme robinet boo ko xellee noonu mu naan xërërërërër xërërër boobu muy def noonu mooy sayib. Bu xasee ba taw, ba taw bi déclenché, mu naan ratatatatat, son wu taw noonu mooy sayib, mooy taw. Taw boobu mina samaay bu jóge ci asamaan, fiihi nekk na ci taw boobu zulumaatun, ay lëndëm lëndëm, maanaam dafa lëndëm niir ba bu doon bëccëg sax doo gis kenn, comme mel ni guddi la. Léegi taw boobu raad dafa am ay dënn, barq am ay melax. Léegi nag taw boobu dem na ba bu dënnoo wala mu melax, yaj'aluna asaabi'ahum, dañuy jël seen baaraam yi fatt seen nopp yi ngir dënn yi bañ leen a déranger, fii aadaanihim mina sawaa'iq, ngir ragal bruit, bruit dënn boobu, réngi-réngi bruit boobu, réngi-réngi bruit boobu moo tax ñi napp ñi teg seen nopp fii, xadaral mawti, ngir ragal a dee, ragal a dee. Yàlla nee na wallaahu Yàlla muxiitun, dama maîtriser bil kaafiriina, seeni feem laa maîtriser, man dama leen a xam, dama leen a kepp, dama leen a ndar kepp, dama leen a maîtriser, dama xam seeni feem. Lu tax Yàlla joxe misaal boobu noonu ci ñoom? Xam nga tey ki nekk ci àll, baykat bi nekk ci àll, mu dem a dem ba yàgg mu xiin ba niir commencé di taw. Léegi nag ànd ak ay dënn, mu lëndëm, xamatul fu mu jëm. Léegi mu melax, léegi bu melaxee rek mu gis ci kanamam, mu dox tuuti, melax ba dañaan mu taxawaat. Bu melaxaatee mu doxaat tuuti, melax bi tax mu daal taxawaat. Léegi tey boo xoolee du am solution, parce que mi ngi ci taw, mi ngi ci lëndëm, mi ngi ci dënnu, mais melax, leeru melax yàggul yàggaay boo xam ne war nga see mën a am leer ba xam fa nga jëm. Léegi nag kooku noonu muy xate ci ak dundam. Waaw, xoola dund frustration dund googu nekk ci ab àll, mooy taw ba noppi lëndëm crise, ba noppi mu nekk guddi tegati si di dënnu, dënn yi di jóge fu nekk, xool ni mu lay tiitale, di melax, xamoo foo jëm ndax nangu woo toog, dënn yi dal sa kaw, xamoo booy dox di dem foo jëm, melax bi mënulaa leeralal. Léegi yow sa dund googu noonu muy xate di metti, nee na dund ku bon, dundu naafeq, dundu soxor ci biir société l'islam, société yonent bi noonu lay mel. Mooy lan? Mooy ñoom naafeq yi chaque jour aaya day jóge asamaan. Léegi aaya boobu di jóge asamaan, Yàlla nuróole kook taw. Xam nga taw bu wàccee ci suuf, suuf si naat, mu jur résultat. Léegi aaya alquran mu nuróole ko ak taw. Xolu jullit bi muy wàcc di suuf si, gàncax gam fay jur mooy mbaax, yërmande, bëggante, nangoo jaamu Yàlla. Loolu mooy loo xam nga taw loolu lay def ci suuf ci résultat. Léegi nag ñoom naafeqi nag aaya alquran bi bu wàccee day mel ni ci ñoom ak dënnu ak metit, ndax bu aaya bi wàccee day dénoncer seen jikko yu bon benn, wala mu wax loo xamante ne arrangé wu leen. Léegi nag ñoom dañuy jiima xool ci biir aaya alquran loo xamante ni xaw na leen a arrangé. Bu leen arrangé ñu ñëw ànd ci yonent bi tuuti, bu leen arrangé wul ñu dellu ginnaaw. Léegi nag mu lay wax ne leen melax, leeraayu melax, leeraayu melax noonu mu ñàkkee am arrangement ci leeral nit ki, nga xam ne bu melaxee rek li ngay xool du mat une seconde.
Benn paa ngay dox nga taxawaat. Nee na aaya alquran noonu noonu melax ñàkk arrangé nit ci ab làmp bu koy leeralal. Nee na aaya alquran noonu la ñàkkee arrangé ci ab yéefar wala ku nekk ci société te bëggu la baax. Aaya alquran li ko ci arrangé dara bëriwul, genre melax lay doon rek, 30 secondes bala moo xëppi rek leneen lu ko arrangé waatul daal di wàccaat. Yakaadul barq, moo tax mu ne aw ka sayyibin mina samaa fii zulumaatun. Boo demee ci alquran ba alquran jeex, amul baatu zulmatun bu nekk mufrad, bu nekk benn zulmatun, déedéet, zulumaat. Zalaam moom am na, zulm moom am na, bi zulmin, bi zulmin. Wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid. Mais zulmatun bii firi lëndëm, zulmaat, zulmaat mooy ay lëndëm lëndëm. Boo ñëwee ci nuuru bi firi leer, anwaar ay leer, maanaam moowu leer boo xamante ni pluriel la, amul ci alquran. Moowu leer yi am ci alquran yépp singulier la. Zulmatun bii firi lëndëm, zulmatun bii firi lëndëm amul singulier ci alquran, yépp pluriel, zulmaat. Lu waral loolu? Nit ki su tegee ci bonne voie, su tegee ci yoon wu baax wi, tout droit la, tout droit la, amul jàdd, amul gauche, amul droite, amul rond-point, amul yéeg pont, amul doodaan, tout droit ba nga yegg la, mooy leeru Yàlla. Waaye nag nit ki su nekkul ci lu neex Yàlla, nekk ci dund goo xam ne ak tappale la, zulmaatun, dana jàdd gauche, dana jàdd droite, yenn saa yi mu arrière, yenn saa yi mu dévier. Xoolal confinement bi, bi ñu tëjee Ndakaaru, avant ñu koy tëj, autoroute bi boo yéegee pour ñëw Dakar, tout droit la ba yegsi. Waaye ñi nga xam contournement la ñuy def nag, dañuy dugg ci ay xeer, dugg ci ab dëkk, génnaat, yéegaat, wàccaat. Mooy baatu zulmaat. Leer tout droit la, lëndëm zulmaat. Moo tax mu ni aw ka say mina san fii zulmaatun, ay ruq-ruqaan ngay jaar parce que juboo. Yaj'aluuna asaabiahum, dañuy def seen baaraam yi, du baaraam yépp la ñuy jël dugal fii de, déedéet, benn baaraam la. Mais nooy déggee aaya bi? Dafa am lu ñuy wax xukkumul jamaa. Xukkumul jamaa mooy lan? Prof bi bu toogoon ci classe, léegi élèves yi, 100 élèves nekk fa, mu ni xudu aqlaamakum, jël leen seeni pilim. Mooy kenn ku ci nekk benn pilim nga jël. Léegi nag classe bi moo bëri ay personnes, pilim yi bëri, mais pilim yi bëri yi te personnes yu bëri yee ko waral, ku ne benn pilim ngay jël. Kon bu nee yaj'aluna, dañuy def asaabiahum, seen baaraam yi, fii aadaanim, ci seen nopp yi. Bul ko firee naan baaraam yi la ñuy jël dugal ci biir nopp, parce que baaraam xajul ci biir nopp, benn baaraam moo xaj ci biir nopp. Gis nga ko, mi ngi nii, benn baaraam moo xaj ci biir nopp. Mais daf laa bëgg a xamal ne la waxul ne dañoo jël seen baaraam yi def seen biir nopp de, déedéet, kenn ku nekk jël na baaraamam def ci biir nopp. Kon yaj'aluna asaabiahum. Tey su ma nee waxoon ne leen jël leen seeni téere, te fekk 10 nit ngeen, 10 téere ngeen, ku ne benn téere la. Fii aadaanihim mina sawaa'iq xadaral mawt, maanaam ragal dee, ragal dee. Fépp fu Yàlla di waxee ci wàllu yéefar wala mu wax ci wàllu néef naafiq, dafay utiliser li gën a bëri mooy dañuy ragal dee. Lu tax ñuy ragal dee? Parce que dee jour inventaire la, jour inventaire la. Bépp commerçant bu nekk ci njuuj njaaj di luubal te la muy jaay moomu ko, day ragal jour inventaire. Bépp commerçant bu jub di jaay di def résultat yu baax, day yàkkamti jour inventaire. Moo tax jullit day yàkkamti dajeek suñu borom, ndax moom mi ngi ci lu baax te xam na ni kii muy inventaire mooy Yàlla, nekk na ci lu baax, dina ko fay. Ki nga xam ne dafa nekk ci safaan nag, moo tax Yàlla di wax yahudi naan leen: bu dee yéen da ngeen a jàpp ne man Yàlla maay seen copain, man yéen laa bëgg, kaay ñu inventaire. Lu tax ngeen bañ a inventaire? Nangu leen inventaire. Kon comme nangu leen inventaire mooy nekku leen ci ak njub. Léegi nag ñoom naafiq yi nag, yaj'alu asam fii adama na sax xadaral mawt, bëgguñoo dégg sax jour inventaire, bëgguñu koo dégg. Waaye Yàlla nee na maa leen xam, wallaahu muxiitun. Baatu ixaata boo ko def baatu ilmu bii firi xam-xam. Baatu ixaata mooy nga xam nit ki. Par exemple ma la si jox comme man Ousmane Ndiaye, damay dawal oto, mën naa dawal oto, mais xaw ma oto.
Bu paanee damay woo mécanicien bi. Kon man xam naa oto, waaye lastu muxiitan bi sayaara. Ok, xam naa oto, mën naa taal, mën naa dawal, mën naa nàngam, mais baatu ixaata nag mooy nga xam lépp ba buñ ko tasoon nga defaat ko. Yàlla nee na nag man nit yéefar yi buñ doon oto, man maa leen créer pièce bu yëngal bu yëngatu, xam naa ndax baax na wala war nañ koo changé waat. Wallahu muxiitum bil kafirin. Mbokk yi, fii la ñu yem ci beneen numéro, ci beneen tafsir, insha Allah rabbi. Salaamu aleykum wa rahmatullah.